Maa ngi nuyu waa Sams TV. El Hadj Jabel, maa ngi lay nuyu du baax, di la fay, te vraiment di leen baalu ak di ko baalu ak mboolem waa Thiès ak mboolem waa Sénégal. Di wax rek ne man doomu Tëngéej la, waaye sama teraanga yëpp daanaka mu ngi Thiès, ndax fii laay liggéeyee. Lépp lu ma Yàlla jox daanaka si mba wàllu àdduna, fii la ma ko sunu borom joxe. Donc vraiment maa ngi kontaan aussi vraiment ci nekkin bi ma nekk Thiès, ndax Yàlla boole na ma ak ay nit ñu mel ni yéen. Te à chaque fois sama dara du metti, sama dara du dëgër, te dinaa si dem ak sutura ak jàmm ak salaam, ndax jàppandalu waa Thiès, waaw.
Abdoulaye, ginnaaw bi nga nuyoo, gis nañ ni sa waajuru tedd góor gi Saliou liggéey na liggéey bu mag ci Tëngéej, ba wàccee Tëngéej ñi góor gi kër góor gi Saliou Fall laa jëm. Xale bu tuuti mooy jàpp sa loxo la. Lan moo ko may loolu?
Waaw, jaamu Yàlla. Xam nga góor gi moom bokk na si ñi nga xamante ni si jokkul nekkoon na ñoo xamante ni Yàlla dafa def ñu am ubbeeku, maanaam fonctionnaire la woon boo xamante ni Yàlla da ko mayoon am njàng, te mën naa ne bokk na si cadre yi jiitu foofu si jokkul. Évidemment bi ko papam defee cadre, ndax papam aussi moom cadre la woon, moom tam mu judd nekk cadre, mu nekkoon politicien, nekkoon koo xamante ni Senghor sax sol na dàllam ñëw seet si ko këram foofu mu dëkk. Donc nit la koo xamante ni dafa socialoon, dafa xamul woon lenn lu dul liggéey. Yàlla joxoon na ko alal ju bari, waaye feeñul sax si boppam, feeñul si këram, feeñul si njabootam, ndax lépp lu ko Yàlla jox rek daf ko daan delloo population bi, delloo ko askanam. Loolu moo tax tey xale yu ndaw yi sax boo leen nee Alaaji Saliou Fall xam nañu ko, ñiy juddu sax nekk bees si àdduna xam nañu Pape Saliou Fall.
Mais man gis nañ ni yow say mbir, li ci ëpp da nga koy sofantal, waaye saa boo ko sofantalee rek bu la nit ñi dawee wuyu si, bu déwénee nga dama koy rallonger. Lan moo waral loolu?
Waaw, parce que xam nga man Yàlla daf ma bindee noo xamante ne damay déglu population bi, damay déglu nit ñi. Du ma jël rek sama xelu bopp ne damay def lii. Damay xool li nga xam ne moom la nit ñi bëgg, sunu diine bëgg ko, sunu aada bëgg ko, sunu cosaan bëgg ko. Moo tax bu may sumb dara, nit mën naa dajeek Alaaji Jabel mu ne lu baax la, fekk en réalité baaxul. Alaaji Jabel mën naa am si man cofeel ba wax ma ne baax na te baaxul. Exemple laa joxe foofu. Loolu nag pour nga bañ a dugg si erreur boobu, damay cof. Su ma waree def dara damay cof. Su ma cofee nga xam ne du ma ko jël de trop, dinaa xam engouement nit ñi, dinaa xam ndax nit ñi bëgg nañ ko wala bëgguñu ko. Su ko defee bu ma koy defaat mu mën ko dóor bu baax.
Parce que gis nañ ni événement lu mu rëy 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 moom faa nga dem Rufisque, mais tam xarit gi noo ko dundee ak waa Rufisque?
Waaw, tam xarit ji nag wax dëgg Yàlla dund naa ko ak waa Thiès laay wax sax, ndax man Thiès laa tam xaritee. Tëngéej dama fa nekk ñaanal sama papa, suma yaay. Le 8, le 9, le 10 ñu tam xarit. Donc dund naa ko dundin boo xamante ne nii bu habituel la. Ndax permettre na ma ma mën a saafunteeg sama waa jàkke yi nga xamante ni ñoom laa dëkkal. Fu demee ni Ndënku, nga xam ne fa laa yaroo, fa laa màgge, fa laa doon fubale sax nawetaan. Ak Médine gi nga xamante ni fa laa doon fréquenté. Mu nekk ñaari quartier yoo xamante ni man daanaka dama dëkk ci frontière bi. Su ma ay rakk sax Médine la ñu doon football. Man ak su ma ay mag Ndënku lañ doon football. Tam xarit ji nag permettre na ma ma saafonteex ñoom, ndax ñaari jàkk yooyu yëpp ut naa ay nag yóbbul leen fa. Su ko defee ma mën a am ay dara dara taxul ma def ko, bëgg rek diggante bi ratax. Ñu gën a xam la famille, gën a xam kan mooy Baye Laye, gën a xam cofeel bi ma am si ñoom. Mais bi ñu paree ci loolu, ànd naag suma njaboot ñëw fii si Thiès, ànd ak kilifa yi. Vraiment kenn ku ne fexe naa ba dem seeti la, baalu la àq, ñu baalunte àq pour que tam xarit bi mën a jaar si yoon.
Ah, parce que ñun ñu ñuy toog ak yow bari na lu ñuy gis ci yow social boo xamante ni classe sa morom yi nga bokkal liggéey, parce que jàpp nañ ni ñoom bu leen tuddewul soirée wala tuddewul leen dara rek, wo moom ci salle yi lay dem di habitué jël seen xaalis di ko battre, waaye yow gisuñu la ci loolu.
Ah, en tout cas kuy xalam daal di si jaayu. Ñun dañoo juddu si faratas Yàlla, sunnas Muhammad.
Ñu nodd sunu nopp ndeyjoor, li xam sunu nopp càmmoñ. Donc bu ñu juddoo, waruñu def leneen lu dul diine. Waruñu def leneen lu dul diine. Diine rek la ñu war a def. Bu ñu Yàlla joxee teraanga it, dañ ko war a delloo ci diine. Dañ ko war a delloo ci population bi. Waaye ay soirée, ay xumbaay, pour man ay futilité la. Boo naree jël 100 000, 200 000 yóbbu ko ci soirée, dem si dëkkandoo bi nga xamante ni bu ndekkee du añ, wala bu añee du reer, wala amaana sax lu mu amul lu mu ndekkee, nga jox ko ko, moo ëpp tuyaaba.
Waaye yow moom sa woy daan na bu yàgg ba nga woy woy daan, ndax ñun mën nañu seere ci benn côté. Événement bi lu toll ni Tabaski, ñun gis nañ social bi nga ci def. Gis nañ ci ay kilifa yi kilifa yoo xamante ni demal nga sa bopp ci ñoom, yóbbu leen teraangay Tabaski.
Dëgg la.
Di parce que gëm nañu Yàllaa tax nga koy def. Waaye Yàlla li muy bu muy liggéeyloo jàmm bi ta daraa tax muy liggéeyloo jàmm yi. Ban yow sa tànk ci bët bi foo ko teg, ci ban côté ko tegee ci Thiès?
Ndax man dama laa may wax ci loolu sax, dama lay bëgg wax benn affaire rek. Parce que dafa am sunu benn maam, muy maam Abdou Aziz Dabakh, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Dafa doon wax naan nit day fexe doon ndawal Yàlla. Ndawal Yàlla nag li la koy def mooy nga xalaat. Ndax imaginel tey benn waa ju ñuy wax Moodu Njaay. Julli fajar, yeewu na sa yeewu yu jëkk ya, sangu ba set ak nelaw ni mu neexee, yeewu fajar julli ba pare ñaan Yàlla, Yàlla nag ma may lu ma dépensé. Te fekk jóg na fajar te amul lu mu dépensé. Bàyyi laay mi nga xamante ni dafa nelaw ba 9 heures, Yàlla jox na ko lu mu dépensé. Léegi woo waa jooju nga xamante ni amul lu mu dépensé, teel naa yeewu. Bàyyi laay mi am lu mu dépensé, yéex a jóg, génn gis Modou Ndiaye moom mu taxaw si boppu koñ bi, mu xalaat ne ah, Modou Ndiaye mii kat amul lu mu yóbbu këram. Bàyyi laay jël 1000 jox ko. Modou Ndiaye lu muy wax? Ay Yàlla jërëjëf. Parce que daf ko ñaanoon si fajar. Jàpp ne Yàlla moo ko jox. Et pourtant Yàlla du jël loxaam di jox Modou Ndiaye.
Déedéet.
Nit ñi la koy jaarale. Yow mi mu ko jaarale nag si yow, yow yaay ndawal Yàlla. Man loolu lay sàkku saa su ne. Damay sàkku nit ku la mu ñaan Yàlla pour Yàlla defal ko ko. Man damay fexe sunu borom, damay ñaan sunu borom jaarale ko ci man, ndax ma doon ndawalam, ndawam, pour dox ko, doxal ko yónnente boobu. Loolu laa bëgg képp kuy jullit, Yàlla jox la dara nga di ko def pour nga mën a avancer. Fi ma teg sama tànk nag si Thiès, wala fi ma teg sama bët si Thiès, lenn rek la. Su sama wàllu liggéey, ma doon ci numéro 1. Ma sut si képp koo xamante ni nii yaa ngi liggéey si wàllu yu ma féete, muy géométrie wala topographie wala étude topographique, génie civil, ma raw la ci. Bu ma la ci raw it, ma bokk si ñi nga xamante ni jiitu nañ si. Man koy ñaan Yàlla sunu borom, sunu borom defal ñu ko, defal ñu jàmm, defal ñu salaam, defal ñu tawféex, ba loolu nga xam ne bëgg nañu ko réaliser, ñun ay ndaw kese ñoo ko seq, ñu bëgg nañu ko réaliser, sunu borom defal ñu ko si barke Seydina Mohamed, si barke Tamxarit, si barke Ashura.
Gis nañ ngor gi ak jom ji ak fit bi. Soit saa xew doom Fatma la, ndax mooy sa maam, ndax moo meññ Cheikh Ibra Fall. Waaye fan la daal ngor gi? Parce que lépp li jafe ci àdduna la la Yàlla may bàyyi mooy nit ku am ngor te ràññee.
Ah, wax dëgg Yàlla, mënuma laa wax fan la. Juddu naa daal gis samay yaay ak samay papa mel noonu. Donc pour man, bu ma ko wàccee rek, damay wàcc yoon.
Wala boog loolu dafa doon, xam nga kër Cheikh Sidi Hadji Malick nga yaakaar, waaye da nga jël sa référence jox ko Sidi Fagay dem bi ci Njawar, Serigne Babacar.
Waaw.
Jël ko muy sa référence, jël ko muy numéro 1 ci yow. Kooku xam nga ngor la, ngor la dundee kër Cheikh Seydi Hadji Malick, wala jom la dundee kër Cheikh Seydi Hadji Malick, wala roy gi nga roy Serigne Babacar, wala bëgg gi nga bëgg Serigne Babacar. Xam nga Serigne Babacar moom magu fa, waaye dafa mel ni moo fa moo mag kër Cheikh Seydi Hadji Malick.
C'est que nag foog ngeen xam ne aussi ne man surtout Baye Ibrahima Ndiaye laa. Baye Ibrahima Ndiaye sama maam la, moo jur suma yaay Ndey Ndiaye. Kooku bi mu jógee ci guerre bi, mutilé de guerre la woon, maanaam dafa doonoon blessé, dañ ko jamoon ci guerre bi. Te boo nekkee mutilé de guerre, Yàlla day def dañ lay defal benn formation nga am métier. Ñu defal ko formation mu nekk graisseur. Bi mu ñibbisee, moo nekkoon graisseuru Sococim, nekk graisseuru Cap des Biches. Mu boole ñaari profession, daawul am noppalu. Ñu ngi may nettali naan moom mu ngi génn àdduna en 94. Am na lu ma fekke ci moom, mais ba muy liggéey dëgg fekkew ma ko. Ñu ngi may nettali bu ma saana xëy ba une heure, bu wàccee day ñëw añse, gont ji fii si des, maanaam Cap des Biches la daan xëy, gont ji Sococim. Su ko defee jom jooju nga xamante ni xëñ na amoon na ko. Xëñ na foofu laa ko doon ne, parce que Nit la koo xamante ni ku bëggoon Sëriñ Babacar Sy la. Moom bu ma saana seeti ba Sëriñ Babacar Sy, danaan bàyyi ba 9 heures ci guddi mu dem. Bu ko defee danaan gisee ak Sëñ Babacar Sy ay 3 heures du matin, 4 heures du matin, jàpp fajar. Ci la daan gisee ak Sëriñ Babacar Sy. Su ko defee dañuy ànd julli fajar ba pare, Sëñ Babacar Sy gunge ko, ñu ànd jël oto mu dem ñibbi. Xëy na tam foofu laa jëlee ngor gi, mais daal en tout cas li ma la mën a wax da wax la ko daal mooy damaa judd fekk samay wayjur mel noonu, ma topp seeni tànk.
Kon yan kàddu yu mujj ngay jox nit ñi ci weer wi ñu génn, ñaan fi ñu dugg suñu Borom def ci jàmm, di ñaan njaboot gi? Gis nañ famille bi ñu demee ak yow, gis nañ lépp, loolu lépp njaboot gu ne xam na ko. Waaye yan kàddu ngay def ci jox ko doomu aadama yi?
Waaw, kàddu yi may tàggatoo daal muy gërëm, ginnaaw bu ma santee Yàlla, julli ci Seydunaa Muhammad, sant samay wayjur, damay gërëm sumay jabar. Li ko dale ci sama aawa Khady Gueye ba ci Ndumbe Njaay suma ñaareel ak Malado Camara suma ñetteel. Dama leen di gërëm, di leen sant, ndax jàppale nañu ma, taxawu nañ ma ba tey fu ñu may tudde fu ne, dontale liggéey naa ci lu bari, mais ñoom am nañ ci part de responsabilité. Bi si topp mooy suma ay frère de sang ñoo xamante ni nii dañoo gàddaay bàyyi seen lépp Tëngéej, ñëw ànd ak man Thiès di liggéey. Ku si mel ni Adama Fall, mën naa ko tudd, nga xam ne ñoo bokk benn baay. Ku si mel ni Pap Fall, nga xam ne tam ñoo bokk baay, suma papa lañ ko tuddee. Ku si mel ni suma benn jarbaat bu ñuy wax Ndikke Sarr, moom mu ngi sëy Pout, ndax max papam max yaayam ñoo bokk benn baay. Ku si mel ni Maam Khady Fall, suma doom la. Ku si mel ni El Hadj Sidi Ndaw, nga xam ne sama doomu ndey la. Ku si mel ni Tamsir Gueye ak ñi nga xamante ni vraiment su ma continuer di lim damay juum, mais ak suma xarit yëpp yoo xamante ni jóge nañu Tëngéej ànd ak man ñëw Thiès, ak suma doomu ndey yi nga xamante ni ñu ngi, ku mel ni yow Alaaji Jabel, yow kenn demul nga des, ndax ba ma xamee ba tey bàyyiwoo, ba ñu àndee ba tey delluwoo ginnaaw, ba ñu amee ba ñu xamante ba tey yaa ngi taxaw di ma jàppale. Yow xalaat nga ne yow loo gis lu rafet rek bàyyi laay moo ko war a moom. Donc vraiment yéen waa Sams TV itam vraiment awma seen fay, ndax lu ma nekk lu ne yéen a ngi ci, fu ma nekk fu ne yéen a nga fa, lu ma sumb ngeen sóobal ma. Donc vraiment maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu waa Thiès yëpp, di nuyu mbooleem ETT, di nuyu mbooleem képp ku yeewoo biir Thiès ak waa Tëngéej.
Kon jërë ngeen jëf, ñoo ko déggandoo teraanga jooju nga xamante ni sëtub saa xewar borom fan ma def na ko ceetu ndaanaan yi, ñu dalaloon ko Baye Abdoulaye Fall, ñu koy ñaanal sunu Borom defal ko jàmm, jox dig daje ci beneen numéro incha Allah.